Waaw, comme ni nga ko waxee, fii mooy xunti bi nga xamante ni mooy xunti Ngor, nga xamante ni moom Baay Laay alayhi salaam moo ñu xamal ni leeram am na fii lu ëpp 1000 at. Guddi gu jot mu wër àdduna ngir xool fan la war a feeñ ngir woote waat deuxième mission am. Nga xamante ni mooy place bi nga xamante ni nii place su jaamukaay Yàlla la, waaye dafa nekk place boo xamante ni nii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko mujj junjoon ci yoonam wu njëkk. Dafa waxoon ni man màgg naa, samay daraja ci sama boroom weesu na lu jiitu may lu ëpp may sax bu ma génnee ci suuf, may sax ci suuf lu ëpp 3 fan. Maanaam ana azamu min rabbi min an yatrukani fi qabri baada salaasin. Maanaam martaba yi ma sama boroom may ëpp na ñu denc ma may def ci bërëb bu lu ëpp 3 fan. Ibnul Arabi bi muy expliqué loolu nga xamante ne mooy hadis bi, dafa wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax wax jooju, borom xam-xam yi dañ koo firee ñaari baat. Mu ne baat bu njëkk bi mooy feeñam bu njëkk bi nga xamante ni mooy feeñ ci Màkka gi. Mu ne beneen bi nag mooy beneen mission boo xamante ni daf ko war a am ci mujjug jamono. Mu ne te booba xool na, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa mu tegoon bëtam, fa mu tegoon tànkam mooy place bu sori boo xamante ni nii mi ngi nekk ci sowu jant bi. Kon fii mooy xunt bi nga xamante ni nii fi la leer gi amoon lu ëpp 1000 at. Guddi gu nekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Imaam Lahi Mahdi Muntazar nee na ma wër àdduna ngir xool ci gan fan laay feeñ. Nee na ci loolu nag ci laa xool ñi nga xamante ni ñooy askanu Lébu, gisuma ci ñoom ñi leen ëpp sutura, gisuma ci ñoom ku leen gën a sangu. Ma ni kon nag man fii laay feeñ ngir ñu nekk ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo may meññ. Kon lu fa mooy place bi, mooy xunti bi nga xamante ne nii bu ñu xëyee dem Cambérène ci suba gi fa la ñuy ubbee, ci ngoon gi nag ñëw ci place bi nga xamante ni fi la leer gi amoon lu ëpp 1000 at ngir fàttaliku li nga xamante ni mooy wooteb Seydina Imaam Allahil Mahdi al Muntazar. Xam nga loolu siira ci boppam moo ñu ko njëkk a nettali, ndax moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yoonam bu njëkk tamit noonu la meloon. Boo xamante ni teg na tànkam ci kaw suuf si, suuf si du ko jël marque. Lu tax? Parce que bu yëkkatee tànkam, bu tegee, suuf si dañuy daw dajaloo ngir barkeelu ci li nga xamante ne mooy tànkam bi. Waaye bu ko yëkkatee nag, suuf si dafay daal di bàyyiwaat. Looloo tax nag, waaye bu daan teg tànkam ci li nga xamante ni mooy xeer wi, nga gis nag ni tànk bi daf fay marqué, ba nga xamante ni loolu am na ci preuve boo xamante ni moo nekk ne nga xamante ni fi la Seydina Limaamu alayhi salaam sampoon tànkam boobu, nga xamante ni tànkam bu sell ba nga xamante ni danaan wax naan fépp foo xamante ni sama tànk bu barkeel bi teg naa ko fa, suñu borom dina ko barkeel te nit ñi dinañ ko song comme ni nga xamante ni noonu la yamb di songe li nga xamante ni nii mooy fi muy lemee. Kon li nga xamante ni nii moom la Seydina Limaamu daan def, moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon ci yoonam bu njëkk, mooy bu jéggee ci suuf tànk bi du marqué, waaye bu jéggee ci doj nag tànk bi dafay daal di marqué. Boo xoolee ni kii nii da ngay gis ni lii géej gi moo yéeg, waaye nekkul woon loo xamante ni nii dafa xóotoon ba sori woon noonu. Bon, parce que boo xoolee fii li nga xamante ni nii moo fi nekk mooy échelle bi, dañ ko fi def ngir yombal li nga xamante ni nii mi mooy dugg bi. Amoon na yeneen duggukaay yoo xamante ni fa lañ doon jaar, mais yooyu yëpp géej gi daf koo nangu ba léegi benn duggukaay bii rek moom moo am, te parce que fii mooy nekk fi nga xamante ni nii fi la daan wéetala suñu borom bi subhanahu wa taala. Doon fi nag toog tamit lu ginnaaw bi nga xamante ni woote tamit daf fi doon ñëw lu baree bari di fi ñaan si, di fi wéetal ci suñu borom bi subhanahu wa taala. Waaw, xam nga bu fekkente ni thème bi dafa am thème boo xamante ni mooy nekk thème central bu appel bi. Thème central bu appel bi, comité scientifique ñoom ñoo koy choisir. Li nga xamante ni moom la ñu choisir mooy at tarbiya wa dawruha fi muwajahati tatarruf, mooy le rôle de l'éducation pour la lutte contre l'extrémisme. Bokk nag waxtaan bi nga xamante ni sëriñ bi moo koy waxtaan. Boobu nag sëriñ bi Maam Libaas moom moo koy waxtaane. Mais yonent Seydina Limaamu alayhi salaam, liñ ci mën a wax mooy que ni dafa ñëw ni Yàlla moo ma yónni. Ñu bari nag daal di koy attaqué ci lan? Ci la nabiya baada Muhammad, daan ni beneen yonent dootul ñëw ginnaaw Muhammad, xaatimu nabiyina. Mais foofu nit ñi dañuy fàtte ni risaala, ñetti façon risaala moo am: risalatu tashri'in, risalatu tasdiqin, risalatu tajdidin. Risalatu tashri'in mooy Yàlla yónni la nga indi sharia bu bees, loolu la yonent bi tëj. Risalatu tasdiqin mooy Yàlla yónni la ngir nga dëggal, mooy comme li Haaruna doon defal yonent Yàlla Muusa. Risalatu tajdidin mooy Yàlla yónni la ngir nga yeesal. Buntu boobu kenn tëju ko, parce que benn saaba dafa mos a toog ak Aïcha ba si yàgg mu ne Muhammad xaatimu nabiyina laa nabiya baadahu. Aïcha ni ko xul xaatimu nabiyina wala taxul laa nabiya baadahu, waxal ni mooy tëj yonent yi, waaye bul wax ni beneen yonent dootul ñëw ginnaawam. Li mu ko jox exemple, mu ne ko fa iza jaa Isa baadahu, bu Isa ñëwee ginnaawam, kon lan ngay wax ci yonent Yàlla Isa? Te képp kuy jullit gëm nga ne Isa day ñëw mu jóg jamono. Donc kon nag boo weddee ni beneen yonent dina ñëw ginnaaw Muhammad, déjà mooy wedd nga Alquran, ndax Yàlla moo wax ni Isa wa ma xataluuhu wa ma salabuuhu walakin shubbiha lahum, kenn rayu ko, kenn daaju ko, waaye man Yàlla maa jël mbindeef nuróole ko ak ñoom. Kon boo weddee ni yonent dina amaat ginnaaw yonent bi, mooy génn nga ci li nga xamante ni nii Mooy l'islam, kéefër nga. Beneen bi mooy nga gëm ni Isa dina ñëw, waaye bu ñëwee du nekk yonent, te Yàlla musul yónni benn yonent ba nga dégg ñu ni kii Yàlla daf ko dégradé, nekkatu yonent. Mooy kon tamit boo gëmaatee loolu, mooy weddiwaat nga suñu borom, parce que fekk nga lu Yàlla def nga dindi ko. Kon yonentu Seydina Imaam Allahil Mahdi Muntazar, liñ ci mën a wax mooy dun risaala bu bees, waaye nag ñëpp nangu nañ ni, comme ni ko laayee ni nangoo ni beneen sharia bu bees dootul am ginnaaw Muhammad. Maanaam xaatimu nabi yi ne luñ ci jublu mooy kenn dootul commencé diine ju bees, maanaam sharia bi fi nekkoon ba tey moo fi nekk. Kon loolu mu nekk lu ñuy fàttali, mais liñ ci ëppal solo ci yonent ak Seydina Imaam Allahil Mahdi Muntazar, dañ koy wax toujours, mooy du message bi, mais message bi nga xamante ni moom la indi toujours, moom la ñuy bëgg nit ñi di ci bàyyi xel, muy jàngale yi nga xamante ni moom la indi, nga xamante ni toujours ci la ñuy indi ba génn ci li nga xamante ni mooy thème bi, muy atatarruf wa dawruha fi muwajahati tatarruf aw l'éducation pour la lutte contre l'extrémisme. Waaw, xam nga, comme ni nga ko waxee, li nga xamante ni mooy appel dafa am 2 at yoo xam ne amul, dafa am lu xewoon. Tey ci suba rek sang bi mi ngi koy wax, Seydina Ala Ibnu Chérif Abdullah, mu ni mi ngi gërëm taalibe yi ci li nga xamante ni bi kilifa yi jëlee ndogal ànd nañ ci ak ñoom, parce que dañu ñëw ñu am fi lu ñuy wax Covid 19, mu nekk pandémie boo xamante ni dafa doon door a ñëw ci àdduna, nit ñi xamu ko. Ñu préparé appel ba mu des une semaine 10 jours, ñu ne nag ah, comme lii feebar bu bees la, te nguur gi ak ñiy saytu mbiru wér-gu-yaram gis nañ ni daal bokk nañ ci li nga xamante ni daf koy jokk, mooy nit ñi di dajaloo, ñu arrêté li nga xamante ni ñooy dajaloo bi. Ah, kilifa yi nag jël ndigal daal di ciy ànd, ndax seen baay ba Seydina Isa, seen maam, noonu la daan dundee, moom citoyen modèle la woon. Ci loolu nag ci leen éliminé woon li nga xamante ne mooy appel bële passé. Bii passé tamit kazalika, bi mu ñëwee bay waaj a amaat, ñu jikki-jikkiwaat kaay di yokkaat. Kilifa yi gis ni appel baax na lool, waaye nag wérgu yaramu jaam ñi moo jiitu lépp. Ñu ni kon nag dafay jaadu ñu aj li nga xamante ni mooy appel bi. Ba moo tax tey boo ñëwee ren ci appel bi, di nga gis ni taaliba yi xaaroon nañ lii, namoon nañ ko, ndaxte ni ñu ñëwee wuy si wooteeb Seydina Imaam Allahil Mahdi Muntazar alayhi salaam, ba pare nag ñëwee comme niñ ko daan ñëwee, ci yar, ci teggin, ci ni nga xamante ni noonu la ko sëriñ bi digale. Kon daal li ci ëpp solo mooy dafa am lu fi xewoon, kilifa yi gis ni jaadu na nu taxaw ba ut solution ci loolu, wala ñu fexe naka la ñuy dund ak ñoom. Ci loolu lañ ko arrêté taxaw loolu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.